Aspect yi nga xam ni foofu jigéen na fay ëppale góor.
Ci nisf.
Fii jigéen
Nisf, waaw, wala du ci ñëw.
Du si.
Pa nisf, ci nisf bi.
Waaw.
Waaw, doom bu jigéen foofu.
Waaw.
Maanaam bu fekkee dafay jël nisfu, foofu mooy ëppale. Ba ndax ñu ci bari ñiy xeex wàllu féminisme ak nangam, dañ naan l'islam lu tax mu naan góor ñaar, jigéen benn. Li zakari mislu haddil unsayayni. Te am na ci ñetti anam yoo xam ni jigéen muy ëppale góor.
Ci miraas.
Ci miraas.
Ma ñëw si.
Waaw.
Xam nga, am naa sama benn xarit bu ñuy wax Birahim Ndiaye bi ma doon tudd léegi.
Waaw.
Def un document bu xaw a am solo. Féministes yi ak ñiy xeex l'islam, toujours loolu mooy doon seen arme.
Dëgg la. Lu tax góor di am ñaar, jigéen benn?
Alors que mën nga daje ci miraas, jigéen ëppale góor.
Waaw.
Ma joxe si exemple. Comme ni nga ko waxee léegi nag. Kii dafa bàyyi doom ju jigéen, bàyyi frère bu mu bokkal ndey baay. Di ñett.
Waaw.
Yaa doom ju jigéen da nga kaa jox nisful maal.
Waaw.
Mooy loolu nga wax.
Effectivement, moom mooy jël genn wàllu alal bi.
Waaw, genn wàllu alal ji.
Waaw.
Moom la ñetti góor yi di séddoo.
Mi ngi ko, tabaarakallah, est-ce que.
Xanaa foofu jigéen ëppale na fa góor.
Ahankeñ.
Jigéen mën na sax exclure góor ci miraas.
Est-ce que.
Yiir ko.
Ah, mën na ko xoj bu.
Waaw.
Mën na nekk.
Mën na nekk.
Ci ban anam?
Boo fekkee ni ki génn àddina dafa bàyyi doom ju jigéen, bàyyi ku góor ku mu bokkal benn ndey.
Waaw.
Bàyyi ku jigéen ku mu bokkal ndey ak baay.
Waaw.
Ku góor ki mu bokkal benn ndey, doomam ju jigéen jee moo ko yiir ba du doon. Daf koy rotal.
Allahu akbar.
Mu des xanaa genn wàllu alal ji.
Waaw.
Te bàyyi na ku góor ku mu bokkal baay. Du tax mu ñëw de. Ku jigéen ki mu bokkal ndey baay moo koy ñëw góoral ci jël li des ci alal ji. Wa asaba lil binti wabnatil walad.
Est-ce que, est-ce que.
Waaw, muy xoolal cas boo xam ni ñaari góor a ngi nii, ñaari jigéen ñoo leen exclure.
Dëgg la.
Kon nag les féministes nag, fan la ñuy mën a
War nañu mën a xam loolu.
Wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, war nañu xam loolu. Mais dañuy jël benn cas spécifique.
Rek rek sukkandiku ca.
Dëgg la.
Bëgg ci sukkandiku.
Te man bu ñu miiraasoon, su ma amee ñaar, man benn laay jël, mais sama benn sama soxna laa ko jox.
Waaw. Waaw.
Ndax maa ko war a dundal.
Waaw.
Waaw.
Waaw, kon ba tey équilibre boobu day am.
Même sa sœur bi nga nekkal ci kër gi.
Sœur bi nga nekkal.
Bu jaaxle ci yow la jëm Waaw.
jaaxle ci yow lay ñëw. Alors que moom ku jigéen ki bu amee bennam.
Waaw.
Moom même bu amee jëkkër tam, dundam jëkkëram la war.
Waaw. Waaw.
Donc équilibre boobu. l'islam moom Waaw.
Équilibre boobu déjà. Loolu rek doy na comme argument. Rawatina yow tey yaayu bàyyi si kër gi tey. Yaa wutu sa baay. La waroon sa baay yëpp yow la war.
Waaw, mu ngoog, wallaahi.
Kon kooku itam beneen argument la buy ñëw di dëgëral fi Yàlla joxe góor ñaar, jox jigéen benn.
Dëgg la. Léegi comme yaa ngi ci furuud yi, cër yi ba tey.
Waaw, furuud yi.
Waaw.
Léegi, est-ce que famille mën nañ ñàkk seen pap wala seen yaay? L'islam ni li zakari mislu haddil unsayayni, ñoom ñu ni ñun ñëppay tolloo. Est-ce que mën na ne?
Waaw.
Est-ce que sharia dina leen may loolu?
Waaw, may na leen ko.
Ci waxtaan loo xam dañ ci waxtaan ba jubóo ci.
Góor ñi may seen Waxtaan ba jiboo ci.
Waaw.
Ñu ni léegi ñun amul góor ñaan, léegi ñun lii la Yàlla wax, mais ñun dàpp dëppoo nañ, ñun ñëppay tolloo.
Loolu consensus la. Parce que ni mu sañee, kii doon na ni man bu ma paree sama wàll may naa la ko.
Waaw.
Dëgg la.
Wala sama wàll bi may naa ko sama jigéen bi.
Tabaraka.
Kon ñoom dàqoowuñu ak li Yàlla wax. Waaye ñoom ñoo waxtaan ci seen biir.
Ñoo ko coobarewu.
Ba coobarewu. Séddee ko noo séddoo ko noonu. Ngir xëy na yërmande bu ñu am ci seeni ay jigéen, wala ñoo xam seeni raison. Bu kenn opposé nag, moom daañu seet ak xam ba mu mat sëkk ñu jox ko.
Jërëjëf.
Loolu tax fii Xaaji Maalik waxoon ni wa yajmau al furud hëbaha dabaza.
Waaw, yaa ngi woon ci xeeg yi.
Hëg yi mooy valeur numérique bi. Mooy juróom yi am genn wàllu alal. Baa bi mooy ñii am ñeenteelu alal.
Ñeenteel.
Ñun ñaar, ñun ñaar dong la.
Ah.
Baa gi.
Baa bi, waaw.
Waaw.
Baa mooy ñee am ñeenteelu alal, ñaar lañu.
Ah.
Waaw.
Ah, ñi am kaaru alal.
Kaar.
Ñaar lañ.
Ñaar lañu, jëkkër.
Jëkkër, waaw.
Parfois.
Waaw.
Jabar parfois.
Waaw, dëgg la.
Jëkkër.
Bu fekkee ni jabar ji am na doom.
Am na, waa fi bàyyi na fi ay doom.
Mu am un quart.
Quart.
Jabar bu fekkee ni
jëkkër ji bàyyiwu fi ay doom.
Bàyyiwu fi doom.
Quart lay am, c'est vrai.
Quart lay am.
Dëgg la.
Loo tax ñu bari dañu bëgg rek yemale cëru jabar si zumun. Alors que ça peut bien changer.
Effectivement.
Kon ñii am ñeenteelu alal ñaar lañu. Jabar ak jëkkër.
Ak jëkkër, dëgg la.
Jëkkër fi mu koy amee. Ak jabar itam fi mu koy amee.
Dëgg la. Bu fekkee jëkkër ji am na ay doom, maanaam ndaw si gaañu na mais am nañ ay doom.
Moo xam jëkkër jee ko jur, moo xam jëkkër ji juru ko.
Moom quart lay am.
Waaw kay.
Mais bu fi bàyyiwul ay doom, nisf lay am.
Nisfu lay am, waaw kay, jërëjëf.
Tabaarakallah.
Te mawaaniwul boobu ma doon wax. Bu fekkee ni sax si ndaw si la. Moom du te du Du kenn ko fa appliqué foofu.
Exact. Dëgg la. Léegi nag jigéen cas bi muy am kaaru alal. Mooy jëkkër ji gaañu mais bàyyiwul fi doom.
Bàyyiwu fi doom.
Moom su boobaa du am sumun.
Waaw, sumun.
Mais quart lay am.
Te buñ dee benn, ñaar, ñett, ñeent ñoo koy bokk. Ñeent, bu amee ñeenti jabar.
Ñeenti soxna.
Waaw, ñeenti soxna.
Waaw.
Waaw. Te ñeenti soxna yëpp amuñu doom. Kon itam quart bi ñoo koy bokk.
Macha Allah.
Est-ce que.